Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Actuellement nous sommes ici fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Arène Nationale, nekk combat ki nga xam ne moo di Quench wala jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne moo di Alioune Seye 2. Pétale tàkk na, nee naa la pétale tàkk na, nee naa la pétale tàkk na. Ndeysaan, c'est du jamais vu fii ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Gaston Xaali Mbaye woote fi wala ñaari ndaw ñi. Ndeysaan, nee naa la lañ doon xaar ay at yaat. Ndeysaan, lii rafet na, nee naa la lii rafet na. Ndeysaan, nee naa la bàyyiwuma kenn, maa ngi jaajëfal képp ku may bàyyi xel. Man laa la PDG, maa ngi lay jaajëfal. Ñu nekk fii nga xam ne mën naa ne mooy Arène Nationale, Quench war a jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne moo di Alioune Seye 2. Li dafa rafet, c'est très joli. Gaston Mbaye, yàlla na la suñu borom yëkkati. Ndeysaan, xoolal ma lii waaye, xoolal ma lii. Ndeysaan, xoolal ma lii waaye, lii rafet na waaye, lii rafet na waaye. Nee naa la ñaari xale yaa ngi ca digg géew gi, ñaari xale yaa ngi ca digg géew gi, ñaari xale yaa ngi ca digg géew gi. Alioune Seye 2, Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 ki nga xam ne mën naa ne moo di Quench. Nee naa la tey waa Bargny kenn desul, nee naa la waa Guédiawaye kenn desul. Ñaari xale yi war a jàkkaarloo. Ndeysaan, ko ñaari xale yi war a jàkkaarloo. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew gi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew gi. Dimanche 28 avril. Ndeysaan, waa jaa ngay jooy, ki ànd ak Quench ngay jooy. Nee naa la tey boo sànni mbarta mu toj. Waa Bargny Guédiawaye, Alioune Seye 2 am na lu mu toj noonu, Alioune Seye 2 am na lu mu toj. Ndeysaan, ñaari arbitre yaa ngi ca digg géew ga. Maa ngi leen a laaj ndax pare ngeen wala pareegu leen. Dañuy siffler lamb ji, dañuy siffler lamb ji. Ndeysaan, une minute de silence la ñu woote. Alioune Seye 2 toj na benn nen. Quench a ngi noonu taxaw. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew ga. Nee naa la tey waa Bargny kenn desut, waa Guédiawaye. Ndeysaan, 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 Serigne Modou Niang moom la ñu tuddee la nga xam ne mën naa ne moo di bés bi. Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ca digg géew gi, ñaari xale yaa ngi ca digg géew gi. Quench pare na, Alioune Seye 2 pare na. Ndeysaan, arbitre yaa ngi leen di laaj ndax pare ngeen, arbitre yaa ngi leen di seet. Ndeysaan, mu doon lu ñëpp doon xaar. Ndeysaan, fii ci Arène Nationale ngeen koy am en exclusivité fii nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Alioune Seye 2, Quench, arbitre sifflé na. Ndeysaan, arbitre nee na ñëwaat leen, nee na ñëwaat leen, nee na ñëwaat leen. Mi ngi leen di laaj, ma ngi leen di laaj, di leen waxal règlement yi, kenn ku ci nekk la nga war a def. Mi ngi leen di waxal règlement yi, di leen ko fàttaliwaat bu baax a baax a baax, da ciy baax bu ñuy xool léegi. Ndeysaan, Caatu Yaraax, Caatu Yoff dal na leen. Arbitre nee na pare ngeen, arbitre nee na pare ngeen. Gauche, droite, gauche. Pare nga Alioune Seye 2, pare nga.
Nee na Quench ndax pare nga? Arbitre sifflé na. Ndeysaan,
Ci diggante Alioune Seye numéro 2 ak Quench. Alioune Seye numéro 2 bokk écurie Waalo, Quench bokk écurie Bargny. Ñoom ñaar combat jànq la, maanaam musu ñoo daje, ña ngi soog di daje. Ña ngay leewaatoo, combat déclenchement la, ndax lamb ji ku ci Yàlla may ndam, sa buntu lamb dina gën a tijjeeku. Ña ngay leewaatoo. Quench moo ñu féete gauche, Alioune Seye moo ñu féete droite. Ndeysaan, stade bi nee na tekk. Waa Géejawaay indi seen mbër, waaye waa Bargny it indi seen mbër. Ña ngay leewaatoo ba tey, dara xewagul. Round d'observation. Dernier combat de la soirée, Gaston Production tëgg ko, daal di koy tubbee ki nga xamante ni moom mooy sëñ Modou Niang mu Niang Production. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndeysaan, ña ngay leewaatoo ba tey, dara xewul. Alioune Seye méb na, Alioune Seye ngay dem, Quench nee na tekk di ko xaar. Alioune Seye ngay dem, Quench nga koy xaar. Alioune Seye door na, Quench fayu na. Quench ngay arrière, Quench ngay arrière. Alioune Seye ngi nax, day jël tànk yi wala day xeex. Quench door na, Alioune Seye fayu na. Quench door na, Alioune Seye fayu na. Ña ngay jàppante loxo, ña ngay jàppante loxo. Roof bàyyante waan nañ. Alioune Seye ngay roof la pataka bi. Dañoo nar a bëre ba pare, dañoo nar a xeex ba pare bëre, dañoo nar a xeex ba pare bëre. Leen saafonte leen. Waaw, daa jot wala ñu leen a avertir. Loolu mooy avertissement verbal. Tey di dimanche tombé 28 avril 2024, ci diggante Quench ak Alioune Seye numéro 2. Ña ngay leewatoo ba tey, dara xewagul. Gewal yaa ngay way, tëggkat yaa ngay tëgg, waaye ñaari mbër yaa ngi ca géew bay leewatoo. Quench ak Alioune Seye numéro 2. Quench jàpp la bëgg, Alioune Seye may ko ko. Alioune Seye pied droit la jiital, Quench aussi pied droit la jiital. Ah, Alioune door na, baa du ko kaawo, baa du ko kaawo, baa du ko kaawo, baa du ko kaawo. Jël na coup de, Quench jël na coup de. Alioune Seye xeex la indi, waaye Quench daa bëgg a bëre ak moom. Alioune Seye xeex bu metti la indi. Ñoom ñaar ñëpp pied droit la indi. Ku ne door na moroomam. Bëre leen waaye mu gaaw, bëre leen mu gaaw. Alioune Seye numéro 2, Quench. Waaw, ña ngay xeex de, ña ngay xeex de. Alioune Seye door na, Quench fayu na. Alioune Seye mooy diriger jamono ji. Alioune Seye numéro 2 mooy diriger. C'est un combat de tous les dangers. Deux champions de la même génération. Qui sera vainqueur ce soir entre Alioune Seye numéro 2 et Quench? Attendons de voir. Ah, Alioune Seye laawaat na. 4 minutes, presque 5 minutes ñu ngi koy bëre, dara xewagul. Quench door na, Laa ilaaha illallaah, Quench ñam na ko. Alioune Seye ngay fayu. Quench taxaw na ci ay tànkam, ma ngi koy dàq. Alioune Seye door na. Alioune Seye numéro 2, Quench. Quench lambam daa mën a yàgg loolu, da koy cons. Alioune Seye numéro 2 moo jàkkaarloo ñun mbokk yi, Quench moo ñu woon ginnaaw. Arbitre bi nee na leen bëre leen waay. Bu doon lamb jigéen jeex na. Ña ngay xeexaat, ku ne day sóor. Alioune Seye numéro 2 door na, boobu dal na. Quench encaissé na. Alioune Seye door na Quench mu daanu. Alioune Seye numéro 2 door na Quench mu daanu. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko.
Yàlla.
Waxoon naa leen ko, newoon naa leen. Alioune Seye numéro 2 door mu daanu la indaale, ndax ma ngi roof la bataaxa bi. Quench yaakaar naa ma ngi soog di am defet. Quench ma ngi soog am defet. Da ko door mu daanu, da ko door mu daanu. Supporteru Quench ñu wan ginnaaw nii, baa du ñu sànni ay xeer, baa du ñu sànni ay xeer wala siège yi. Kaa leen ñu dem.